C'est-à-dire que kon dafa am compétition. Min na géew léegi. Parce que mu ngi dugg ci lutte avec frappe bi.
Waay waay.
Di ci am ay ndam di dem.
Am ci ambition nag.
Voilà. Tyson Junior nag moom dafa nekk ci benn carrière bu nga xam ni dafay am ay doute yenn saa yi.
Waaw waaw.
Am ay doute parce que Tyson Junior.
Tyson 2.
Tyson 2, man je pense que ni moom am na benn instant bu muy ñëw ak état de forme am boobu moom vraiment.
Ah non, demoon na.
Oui. Athlète bu kii. Mais am na benn
Bi muy ànd ak Eumeu Sène, bi muy jege Eumeu Sène. Di ànd ak Eumeu Sène entraînement suba ak ngoon. Amoon na beneen opportunité bu bokkutoon ak bii mu yor.
Voilà.
Waaw.
Mais ba diggante bi xawee woon kii.
Yàqu rek.
Voilà. Boobu.
Ah voilà, combat boobu laay.
Voilà.
Drapeau Cheikh Kanté.
Voilà, donc après nag muy essayer doon ñëw, mais bëri na ay dog-dog. Donc c'est un combat daal bu nga xam ni c'est vrai. Mën nañu bëre, mais ku ëpp compétition. Ah, fa la yaakaar bi war a.
Sa lamb lay doon.
Xam nga wax nga wax ji, mais da nga koo feresu. Baye Mansour Lo, mu ngi lay nuyu.
Mansour, waaw, sama xarit.
Montre ku baax. Lu mu ñuy defal nag, Yàlla ak sa jëmm a tax. Barke Cheikhul Khadim.
Nit ku baax la.
Dañuy toog rek mu yónnee jox livreur bi ne demal nga ne ngeen yóbbu Alaaji.
Non, Mansour moom loolu la jikko moom.
Barke Cheikhul Khadim.
Daa duru turandoo. Mansour, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Buur, man tam ma def parenthèse rek.
Waaw.
Nuyu waa comité olympique. Ah, surtout sama waa ji Souleymane. Et aussi Alain Wade, Alain Wade.
Alain.
Alain, waaw, ñëwoon na suñu manifestation.
Waay waay.
C'est quelqu'un bu xam ne dafa bëgg làmb te am na ci ay projets yu bëri.
Yu mu nekk.
Yoo xam ni.
Pour la lutte.
Pour la lutte la.
Waay waay, mais bari na ay borom xam-xam yu bëgg a sauver làmb.
Donc, as Oui, ñu xam ni.
Billaahi.
Ak a bari.
Bàyyi.
Non.
Ñi yor nañu teraanga, ñi yor nañu xam-xam, mais malheureusement.
Mais vraiment Souleymane moom, émission bi moom te yaa ko moom quoi.
Mais yaa tudd comité olympique démb. Ñoom tamit convoqué noonu nan ma ñi yor seen wàllu communication.
Fu may liggéeyee quoi.
Waaw, fi ngay liggéeyee. Ma dem fa waxtaan ak ñoom ci communication bi nga xam ne moo war ci wàllu Jeux olympiques pour la jeunesse. Surtout les communicateurs traditionnels. Waxtaan nañ ci lu bari.
Ñoom rek ci mën a jàpp.
Te ñoom ñoo ci mën a jàpp.
Mbir mi am portée.
Mbiru Sénégal la. Na ci ñëpp jàpp, dafa war a réussir.
Dafa war a réussir.
Dafa war a réussir.
Dafa war a réussir. Sénégal fa la toll.
Dafa war a réussir parce que voilà, bàyyi fi la Sénégal toll. Sénégal léegi dafa am benn tour boo xamante ne nii fépp lañ koy waxtaanee. Li ko waral mooy xale yi. Lii ñu def nii da di jaloore gu mag.
Wallaahi.
Et puis surtout à quelques mois ñu war a dem Coupe du monde, à quelques mois ñu war a organiser JOJ.
JOJ.
Loolu dafa war a tax ñun ñëpp ñu gën a booloo jàpp ci. Jàpp ci, jàppale sunuy kilifa.
Waa làmb daal.
Jàppale ministre bi tamit vraiment ñu gën ko encourager.
Waa làmb daal la ci mën ci
Ko encouragé waay.
Ah ñu gën ko encourager.
Khady
Waa làmb daal la ci mën ci communication. Waa làmb.
Waaw.
Lu ñu porté ci côté communication.
Dina dem.
Yàlla def ci barke.
Waaw.
Ñu ñëw ci Tony Junior.
soobee Yàlla Dinañ ci
Tony Junior, Tyson 2. Gis nga, man dafa am lu ma gëm. Dama jàpp ni Tyson 2 dafa perte ay repères yu bari ci làmb ndax gëj a bëri. Ay repères yu bari.
Gëj a bëri la daal.
Waaye gëj a bëri.
Moom te da ngay perte repère.
Beneen bi, ñàkk soutien aussi daf ci jouer.
Ah, làmb nag dafa laaj jàpp.
Parce que fa mu dafa reculer wu dellu Ndaayaan.
Ndaayaan sàmm.
Dafa Ndaayaan.
Ndaayaan.
Ndaayaan gi.
Waaw, ca Kayaar ak booy yéen ak nangam nangam.
Waaw.
Dafa def retour à la source. Te bëgg na retrouver waat place am ci làmb. Mais bu fekkee amul yenn si tey sax bàyyi à sauver Tyson Junior ah.
Waaw.
Tyson 2.
Tyson 2, parce que ndaanaan bu toll ni Tyson 2.
Di toog un an, 2 ans doo bëri.
Bëriwul. Mais le problème, c'est Tony Junior.
Béykat du gëj tool.
Le problème, c'est Tony Junior. Gis nga fu mu dëkk? Kër Seega, Kër Gilaay, Kër Mbir Ndaw, Xodd ba, Mbul Kayel, Tundu Daara, ba Kayaar, ba Béer.
Ñëpp koy topp.
Musuñu am.
Ba déen.
Ay gorom ci la gorom ci la bokk.
Te wal ci Abdourahmane Ndiaye moom dëkkoon Kër Mbir.
Ba déen.
Ba déeni Biram Ndaw.
Ba déeni.
Ba Bambilor ci ñu ngi soog
Am naa fay mbokk ah.
Egg suñu mbokk yëpp fa lañ dëkk.
Man am na fay mbokk.
Doo dégg ñu naan la jóge li may jóg génn borom aaya.
Aaya.
Ñii ñoo ko moom.
Dëgg yaa neex émission waaye.
Donc pour man.
Oui ma aya dañ ci teg bingo.
Waaw, yow l'histoire de Jogol jaay la ko nettali ci nga xam fidélité.
Et sama jigéen ba Faali Mbay fa la dëkk.
Xool Ah, l'histoire de Jogol boo la ko nettalee nga jooy, xam ni géwél yàgg naa fidèle ci géwél.
Boor yooyu la dëkk. Géwél da cee bokk.
Ñëwaatal ci aya bi.
Géwél.
Waaw, moo tax ñu naan Jogali may jóg ndax buur baane tey ku fi tey na tey ku fi fanaan jaam ngay doon.
Di doon Waaw.
Maa ñu rey la.
Fii ku fi fanaan.
Waaw.
Di jaam.
Di
Tubaab bi jàpp buurub gorom Sambut jogalimaay.
Waaw.
Dóor kanu. Sunu maam Sambut ne ñoo àndoon. Kon bu dee ma dee moom it fa ñu taxawal jogal fa lañ ko taxawal dóor ko balu kono mu dee. Loolu war a géwél yi naan Jogalimaay Jóob génnul gorom.
Say maam fital leen rey. Mook Ali ku ma jogo maaye yëpp.
Dafa waaw dafa du génn.
Fital la ko rey.
Jóob la sant mooy ba maami ñoom Babacar Diop ñii ndeysaan bi nekkoon président bu sami municipal.
Cey
Jóob yëpp, Jóob yëpp ay mbokk lañu.
Le problème c'est Man de personnellement, su peut-être que ça sera une très grande surprise que Tyson 2 daan Tony Junior man sama kanam.
Babacar bi am kii bi nii. Ah bon?
Oui, je précise bien mes mots.
Pour yow daal favori bi c'est Tony.
Non, si le gosse il est compétitif âge. Il est très compétitif.
Kon combat la.
Attention ah. Tyson 2 mooy def lu kenn musta def. Mooy daan Tony Junior ñëpp ne ëpp lu mënul war a nekk nekk na.
Nekk na.
Mu replacé wu waat ci biir làmb taxaw jëlaat place am. Mais mission très impossible, très impossible sax.
Très difficile. Très difficile.
Ci question bi pour yéen ñëpp la. Kon dimanche sélection yi bàyyi def booy yi war nañoo bokk ci ñi nga xam ne ñoo yor làmb Dans 2 ans.
As. As bul dem foofu.
Ah.
Nooy def ordinateur ak jaww de sàppali.
Waaw, xam nga combat.
Non, dama non, man loolu.
Non, mu ngi laaj révélation yi nga xam ne.
Révélation yii ñu.
As jëlal ma combat par combat as ñu dëbb ko ba mu mokk.
Non, waxuma loolu, déggoo ma. Déggoo ma.
Vainqueur lamb dimanche ji, vainqueur yi ciy génn.
Mais si.
Bokk na ci ñi téye lamb
Ñi war a téye làmb ji.
Ah, mais si.
Waaw, loolu laa lay laaj.
Waaw.
Ah.
Mais am na ñoo xam ne déjà suñu téye làmb ji lañ bokk.
Waay.
Caatu Yoof.
Daf ci bokk carrément.
Waaw, ak ku muy bëreel.
Waaw.
Fils de Balla.
Fils de Balla.
Waaw, Fils de Balla nag des fois day hésité.
Beneen bi mooy as.
Day hésité de. Na moytu.
Xaar Man dugguma si combat, dama leen limal rek kay. Beneen bi mooy tey génération ñoom Franc yi. Ñook le lutteur là.
Zambla.
Ñoom Zambla.
Sorewunu.
Ñoo bokk génération.
Mais sorewunu.
Ñoom Ñoom ordinateur.
Mais benn lanu. Kii dafa teel a ñëw rek.
ñoo bokk génération. Xam nga ñoom ñoo doon bëre.
Ñoo daan bëri Waaw, ak ñoom Reug Reug.
lutte simple ak ñoom Reug Reug. Comprendre donc tey ñoom dañu kii léegi nag enjeu bi mooy ku si nekk par exemple ku mel ni ordinateur. Dafa bëgg racheter wu pour wane ni loolu accident de parcours la woon.
Xale bu difficile.
Ordinateur comme ciy bëri la ti.
Xale bu difficile lay
Jaw deux.
Jaw deux.
Xale bu difficile lay bëri.
Te jaw 2.
Jaw 2, jaw 2.
Jaw 2.
Ordinateur am na combat.
Am na combat.
Ay pexe moo bëri.
Xale bu difficile lay
Parce que boy du la may dara.
Dara du la ko may.
Waaw, dafay bëri ordinateur na moytu boobu combat. Combat bu am solo parce que jaw 2 Maa daan ordinateur jaral na ko lu ne.
Ordi en tant que grand champion séeréer. War te tegale ñaari défaite ci làmb ji.
Waaw, maa daan ordinateur jaral na jaw 2 lu ne.
Kon de war te tegle ñaari défaite daal.
Waaw, te ñaari défaite dafay
C'est énorme.
Non, ñaari défaite c'est énorme.
Ah.
Ordinateur waru ko jël.
Waru ko jël de.
Ñaari défaite.
Mais nga ne nanguwuloo ñu ñëw ci Fils de Balla ak.
Non mais
Nañ ci dem, nañ ci dem, nañ ci dem.
Nañ ci dem, non, kaay.
Balla.
Mboro Mbengue Mboro Bib Diop.
Waaw, mais nga Mboro bi Diop.
Ah baax na, na ngay def boucher deux.
Mbeng Mboor.
Caakiri caakiri day bëri.
Ci giri Caaco.
Ci kiri caacoo.
Caakiri.
Ak Boucher deux.
Ah.
Nee naa ko bés boo daanee ma delloo ci cikiri caacoo gi, mais fekk yaa ngi daanu caakiri laa lay tuddee keroog.
Ah non, moom il s'est mis la pression sax. Parce que keroog ba njaxas daanoo, dama dégg mu ne moom du kii sax parce que njaxas dafa am naqar. Donc Grand Dakar yëpp ñu ngi xaar.
Waaw, njaxasu ga xale yi.
Grand Dakar yëpp ñu ngi xaar.
Warul woon daanu.
Waaw.
Mais moom tamit tey moo yor drapeau bi bu yeboo mu jël.
Ah, caakiri bu ko yeboo.
Mais nag xale bi ko daan mën naa daan ku nekk jënd bu ndaw.
Jëne bu ndaw de.
Kooku as bi kay xale
Lamb ji sax daa neex.
Kooku dañuy jël ci moom bés.
Combat bi ci boppam
bu rëy la.
Non, jënd bu ndaw moom as bi kay xam naa dinañ ko.
Kooku du nit Du nit.
dinaa ko woo mu ñëw ci émission bi quoi.
Waaw.
Révélation la boo xam ne nii mu ngi yeewoo Kër Massar. Kër Massar ñu bëgg ko mu nekk grand champion.
Mais encadrement rek.
Nekk xale boo xam ne nii bu amee jàppale tuuti.
Keroog laa ko baax.
Am encadrement. Te li gën a jafe mbëru jënd bu ndaw yi ci biir géew la.
Buur xam nga ni.
Waaw.
Ah.
Mbër dina Mbër dina préparé wu ba ñëw ba ci
Léppam géew la.
stade bi, Arène bi.
Stade. Say accompagnant tax nga perte combat.
Yàq salaam.
Wallaay.
Waaw.
Ndax dañ dul Am sérénité.
réglé. Waaw, du fi ne.
Dal.
Waaw. Am gis nga.
Bu ñu demee ba kuy topp mbër pression mbër kay kon loolu du jàll.
toujours laa la wax nii. Ab non.
Kuy topp mbër bu dee ba pression mbër mi.
Pression mbër.
Ah mais mbër dañ ko war a dañ ko war a dalal.
Waaw, loolu da daan am, loolu da daan am.
Dama daan dégg père Balla Gaye Ndour bi Balla Gaye di nekk ci ay guddeem.
Dénkoon nen mu di
Waaw, Mbaye Gueye noonu la, Mbaye Gueye moo gën a na réglé ñi muy àndal. Ñooñu dañuy dof bu Mbaye Gueye di bëri.
Dama seetaan benn vidéo.
Kooku paa Yëri, paa yëri lay Mbaye Gueye day bëri Souleymane Diaw xaw ma Samba Diaw.
Xam ni paa bi dafa xobee. Mu jël benn nen jox ko, ni ko yëri téyel nen bi comme ça bu mu tojaa, sëñ bi bëggul mu toj pour yëri mën a régler. Ndekete yëri téye nen bi.
Toj na ba
Toj na nen.
Te
Ma ne mbéy noo def? Mu ne ma dama, mu ne ko bu ma demee ba arbitre bi sëf naa la woo ngay nen ma nen bi comme ça ma toj ko. Yëri toogal benn place de. Yëree ngi xool Mbaye Guèye ak yërmande gi muy xooli Mbaye Guèye xobe gi, naan ni naan ni naan ba nen ba ni pàcc, te yëri yëgul ni nen bi toj da.
Ndeysaan, ndeysaan.
Arbitre bi sifflé rek, mu ne nii ni yëri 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 daw ngi daw kat ñu ni ko tax sax mu ne Mbaye Guèye ni ko wax léegi demal toog pour yëri comme que nen bi toj na, dañuy daan Mbaye Guèye, te pourtant Mbaye Guèye daf ko joxoon pour mu régler.
Mu dal, ndeysaan.
Pour mu dal avant muy yegg fa muy dem, Mbaye Guèye daan waaji.
Man de bàyyi Siteu bu anti Maguette Seck neex na ma trop sax.
Kan ci?
Siteu bu anti.
Ak Maguette Seck. Et xale yi nan mooy ci Maguette Seck ah.
Ah, waaye xale bi.
Ah, Zal.
Waaw, il est endurant.
Gaa yëpp nee naan.
Ah, xale bi gaynde mber la fanaanoo.
Nanu moytu, nanu moytu, dama ne nanu moytu.
daa jóge ci defet bu metti.
Il est endurant.
Sama cousin.
Buur. Siteu bu anti. Bu fekkee ne mu ngi seetaan, na moytu Maguette Seck bu baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Buur.
Et bàyyiwu ko xale yi de.
Maguette Seck moom mbër yi mag yi bëree ndoo.
Il est endurant.
Du sonn contact.
Wala dernier combat am.
Dafa oos.
Combat mag général.
Bañu ko dóor, bañu ko def dara. Ndaanaan la.
Zé sonn na lool ca booba combat.
Waaw.
Ba ñëwee nee naa ko jox nan la victoire waaye daanoo kenn.
Day doore de.
Waaw.
Mais nag ah.
Xool li mu def doomu Kayre bi.
Siteu bu anti moo ne ci risque. Dafa am combat bu amoon solo ci carrière am. Mu diggante ma Petit Lo, mu ñëw ñàkk ko avec la manière.
Ah, mais Petit Lo.
Waxuma sax diggante mag ay Baye Ndiaye. Mais diggante ma Petit Lo combat bu capital la woon.
C'est pas n'importe qui, hein.
Te Siteu bu anti dafa bokk ci làmb. Gis nga ki muy bëreel nii, Maguette Seck, amatul lu muy prouver ci làmb. Ku wet lii na nga ko laaj Mbañi Kayre. Day dóore.
Day bëre.
Day bëre, day dóore, te dafa am jikko.
Am na jom de.
Te ñeme.
Bañkat la, ngar mi gi dafa bari. Man a bàyyi indi nga fi problème de yow.
Et dama gis léegi ñuy wax ci doomu du Seck, da nga tëgg combat.
Dama koy tëgg, dama ko war a tëgg. Le 5.
Non, Loolu nag moom loolu.
Du mooy fils de Katy,
ñëpp di ñaan la.
Doomu du yaay Kati.
Parce que doomu yu duudu yaay Kati bi dafa mën a bëri.
Waaw, mën na bëri de.
Te day daan.
Ndaanaan la.
Te bëreewul am bëriwul combat, te nag amee noonu bor baayam.
Dëgg la.
Na tëju wuti doole.
Promoteur yëpp nag amee nañu bor baayam. Nanu dem.
As na wuti doole.
War te toog te du bëri. Dama na wuti. Waaw, loolu moom bu xoolee fii ba bu amee ay combat te bëriwul, affaire am la. Mais nay am combat.
Dina bëri incha Allah le 5 avril dinañ ko.
Commentaire yëpp ñu ngi félicité Baye Ndiaye si loolu, parce que maa ngi gis ñu doomu Doudou Kat bi daan way, ñu ngi félicité ki ko tëgg ci tëgg bu mu tëgg.
Si dina bëri le 5
Donc bàyyi kooku dénk nañ la ko.
Non, day ñëw sama kër lu bari
Baayam sama kóllëre la woon, sama xarit la woon, dañ daan xeex, dañ daan xuloo, daf ma daan yee 3 heures du matin, man am naa cooki fee.
Bu la yuuxoo ba ne Bekkaay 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 Fatou Mbaye. Loolu jar na 15
Non, sama grand la woon. Moom vraiment ci ñi ma yar la bokk.
Bëre âge. Maa ngi jaalee kii Siteu bu anti, rakkam dafa gaañu démb.
Moom Siteu bu anti ci boppam.
Waaw.
Oh.
Ah, kooku
Rakkam bu góor, benn xale bu ndaw si koñ bi.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Et dañuy jubal directement ci Fils de Balla.
Caatu Yoff.
Caatu Yoff Saal, Caatu Yoff, Fils de Balla.